Sénégal am na rupture ci wàllu justice, loolu Khalifa. Biti la fanaan, loolu ñëpp xam nañu ko. Loolu ñëpp xam nañu ko, Khalifa. Te loolu même ñu ne ci opposition bi xam nañu ko. Jamonoy Macky Sall am na ñu bëri ñuy wax tey ñoo xam ni ni ñuy waxee ñemewuñ ko woon a waxee ci Macky Sall. Ñemewuñ ko woon a waxee ci Macky Sall. Bu ñu ko ñemee woon a waxee ci Macky Sall itam, tuumaal nañu leen obédience ak Macky Sall. Macky Sall, képp ku ko ñemee wax lëf ba noppi génn di doxi sa soxla, ñu tuumaal la obédience ak moom, donte da nga ko miim, parce que Macky bàyyiwul benn weer weer ci benn fan. Boo ko ko rokkee mu rokkit la ko, boo ko ko dë sabañee mu dëbin la ko. Léegi nag bu rupture amee, ay changement am ba nga xam ne teguñu conc ci benn dossier, protégé wuñu kenn, làquñu kenn, mun naa dal xel. C'est que li ma ci bëgg déglu mooy nee nañu xëy na am na ay waa Pastef, mais loolu amul solo de. Mais nañu wax ci leader yu bokk ci APR te jiite woon violence boobu. Et puis bu ñu jël waa Koungheul def leen na ko sagax ah. Ni enquête bi amee Koungheul la waa amee Dakar. Dañu fa attaqué ay convoi yu Abass Fall, am ñu weddi attaque bi ni loolu amul, ñu lakk siège yu Khalifa Sall, am ñu ko tuumaal ñu féete Khalifa Sall wala Barthélémy Dias. Abass Fall itam menacé, ñu convoqué section recherche ci li ñu amoon ci ay xibaar. Donc Dakar moo ëpp coow ko Koungheul, même bu fekkee Koungheul xëy na cortège bi leader ba nekkoon la ñu song muy bu Ousmane Sonko, mais bu ñu sacrifié waa Koungheul. Ci Koungheul googee itam bul fàtte ni am na ay leader yu bokk APR, député Fanta Sall bokk na ci ñi ñu teg loxo. Léegi nag ay leader politique yu ne ci opposition, non, c'est-à-dire am na ay benn benn nit ci wàllu politique, Khalifa, yu nëpp ci politique yoo xam ne boo gisee ñuy jiite violence, yow da ngay yéemu ci Yàlla, parce que waru leen, parce que amuñu doole xeex, parce que amuñu idée, parce que amuñu niveau, parce que amuñu capacité, parce que waruñu sax wàcc ci géew bi. Assemblée nationale moo seexluwul, Assemblée nationale moo ko wërsëgayam, ganu dof la, fu ko neex tegi bagaasam. Khalifa, loolu moo tax chaque législature nga gis ay députés yoo xam ne tu te poses la question kii fan la jaar pour nekk député, parce que wërsëgam la, wërsëg ganu dof la. Léegi nag ci noonu lañ lay jaye ba def ba tudde la ab leader, ngay attaqué bay attaqué convoi bi nga xam mooy parti pouvoir, convoi boo xam ne deful lu dul drainer foule, Ousmane Sonko jiite ko ñuy dox, nga planifier leen, tendre leen embuscade, attaqué leen. Man de xawma kuñ ci jàpp, kuñ ci jàppul, waaye man de ku ma dóor ma fayu. Bu fekkee nag ki fayu lañ jàpp dugal kaso, ki dóor moom bu ñu ko jàppul dina ma jaaxal. De toute façon, ni ko président Diomaye waxee, man nag li ma koy conseillé président Diomaye mooy artu woon na laata campagne bi commencé. Mu dem tukki, ñu def leneen ginnaawam. Tey jii nag génnaat na waxaat, te dafa mel ni nit ñi dañuy cof ay kàddoom. Il est grand temps que la justice fait son travail. Justice doit faire son travail. Muy ñu def enquête yu leer nañ yu ñu approfondir, ñu teg loxo ñi nga xam ni ñoo santaane ak ñi exécuter santaane boobu ci dogale ay nit, attaquer seeni ay convoi et ni leen kenn du fi campagne yi. Non seulement dégg teg leen loxo, mais mu nekk jugement bu ñu nëbbul, mu ni fang, parce que mënoo nekk njiitum réew te nit ñi di cof sa ay kàddu wala di la woowee nuy lu dafay dindi daraja bi la Yàlla takkal. Waroo koo nangu. Kàddoom warut a fanaan biti, moom président de la République. Donc jàpp naa ni ñi doon ay njabootam, muy gouvernement bi ak bànqaas yi nga xam ne boot na leen, muy sécurité, muy justice, ñëpp war nañoo taxaw. Et waxoon naa ko dès le début ni foog police encadrer campagne bi, parce que budul campagne nationale bi, mais campagne locale yi, proximité moo gën a metti ci campagne. Parce que da ngay dugg ci kër boo xam sa benn militant moo fay nekk, ña fa des ñëpp dañ la contre. Te fi mentalu Sénégal tollu tey mooy foog na ni sax bu la contré, yow waroo ko fréquenter, waroo dugg seen kër, waroo wax ak moom. Khalifa, foofu lañ toll tey, maanaam terrorisme politique wala dictatorial politique Man li ma gëm, yow loolu nga war a gëm par la force, sinon du ñu am jàmm, sinon du ñu nekk ci jàmm. Dañu jël tey politique jaxase ko ak diine, jël politique jaxase ko ak tradition, jël politique jaxase ko ak ngëm-ngëm, jël politique jaxase ko ak pas-pas, jël politique jaxase ko ak ngor. Très important, dañu jaxase politique ak ngor. Da ngay gis koo xamante ni xoolal, da lay yóbbu audio saaga la. Man am na benn moment li ma dajale ci ay audio yu ma yónnee saaga ma ko ëpp na 100.
Ku ne
Ñu lay saaga ñëpp yaa leen gën. Te xoolal, budul woon géew bi ngeen wàcc bokk ko muy pas-pas, wala ngeen bokk ko muy aada, wala ngeen bokk ko muy ab juddu, moom du la xam. Non seulement du la xam, du am accès ci yow. Non seulement du am accès ci yow, mais day uti sax sa numéro. Bu la gisee sax day hésiter pour nuyu la, parce que wallahi bokkoo leen fu ngeen di boxé, bokkoo leen catégorie. C'est-à-dire que Sénégal politique bi daf ko saltel tey ba xamuñu sax ñu tolloo catégorie. Te wa fadalna baaduhum ala baad, mënoo fexe ba ñëpp yem. Bi ñuy sos Pastef bi, Diomaye di taxaw ci meeting ba naan Ousmane Sonko yaay suñu plan A, yaay suñu plan B, bu xamoon ni Yàlla moom la désigné mu doon président. Kon ku xamoon ni yow di nga saaga nit, fekk na du sa morom, fekk na du sa nawle, fekk na géew doo nga leen boole, bokkoo leen galen bu leen di tëggal, bokku leen dënn bu leen di tëggal, bokku leen ndaat saay. Mais tey politique bi dafa salte yëf yi ba nga xamante ni bi lu neex waay wax ko nit, lu neex waay traité ko nit. Yow pour nga ni da ngay siiw, da ngay agressé convoi bu Ousmane Sonko nekk premier ministre. Loolu kenn ñëwu ko woon ci jamonoy Abdoulaye Wade. Kenn ñëwu ko woon ci jamonoy Macky Sall. Macky Sall nekkoon def premier ministre, dem ay élection 2007, amul woon carte d'identité wala daf ko fàtte woon Dakar, mu dugg par la force ci urne yi voté ci ak maa tey. Loolu amoon na ci élection présidentielle 2007, ci Fatick la ko defee woon Macky Sall. Parce que autorité la, mu jaay nit ñi doole. Léegi nag tey dañu dem ba autorité boobu la ñu bëgg a simmi ba mu set, doyadal ko, tuutil ko, lu leen neex ñu teg ko ci kaw autorité boobu. Mais yooyu moo dul yoon. Te gis nga, képp ku naan dëkk bi dëkk démocratie la, boo cautionné loolu, li nga cautionné amul, du dëgg. Moo tax ñi ne ñi ñuy woowee ay société civile, ñi ñuy woowee ay société civile, fokk ñu am courage ci kanamu journaliste yi, fokk ñu enlever seen complexe ci kanamu journaliste yi. Boo toogee ak benn journaliste mu poser la question boo xam ni moom ci kàddoom dafa dal kaw autorité, mais xoolal lan moo sabab wax jooju am ci autorité bi ba tax mu réagir noonu. Tey bu ñu jëlee situation ba ci Casamance, mais bien sûr, ku bëgg a dimbali gouvernement bu Sénégal, da ngay ub sa gémmañ ca fitna ji ci Casamance, parce que tey jox nga opportunité ay nit ku nekk di wax wax yoo xam ne ay jéegoy xajamal jàmm ji nga xam ne am na ci diwaanu Casamance. Te ñun ay jamono en 2012 dañu capturé woon ay soldats yu Sénégal. Ñun ñu def ay pexe ba am image bi pour jàllale ko seen TV. Ministre de l'Intérieur Mbaye Ndiaye moo woote ni bu ñu jàllalee image bi ñu tëj télé bi. Ministre Abou Lo woote, moo nekk ministre de la communication, ni bu image yi jàllee ñu tëj télé bi. Affaire bi nekk, xoolal, campagne nationale, day jàll du jàll, day jàll du jàll, mais ñi ko jàllale de. Coow li dañ doon matt, mais duñu ko jàllale. Nga gis rebelle yi tiim leen seen ay fital, ñu capturer leen, ñu nekk ci àll bi. Parce que loolu image honte la, loolu kenn war koo jàllale. Mais responsabilité yi ñu amoon taxoon na itam ñu xupp menacé, mais xam naa ne duñ ko jàllale parce que dañu amoon ay responsabilité. Média dafa am rôle bu am solo. Maa ngi koy wax démb, am na benn image yu kenn kuy wax ni nan ngeen mën a fexe ba Casamance bokk Sénégal. Vidéo bi tas, ma ni ndeysaan, métier mi yàqu na léegi, parce que lii kenn ñi mu koo jàllale ci télé bu ñu jox licence, kenn ñi mu koo jàllale ci rajo bu ñu jox licence.
Waaye tey ku nekk directeur publication nga, xamoo lan ngay jàllale ak lan nga war a jàllale, xamoo li ngay wax lan mooy conséquence bi. Mu nekk benn sujet bu sensible, bu sensible. Xalifa, loolu li jaadu mooy teg ko ci suuf. Li jaadu mooy teg ko ci suuf. Waxuma la wax ci aw, waxuma la bind ci conflit yi, waxuma la wax ci conflit. Xalifa, xanaa xamoo doctrine dong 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 daanañu taxaw, daana tax maanaam lii laa gëm, nii laa ko gëmee, daana tax ñu ni nit jàpp ni dugal ko kaso en attendant pour xalaatam bañ a senn. Jëlal exemple Turquie. Erdogan ak Fethullah Gülen, loolu mooy seen différence, parce que vision bi Gülen di def dafay néewal doole vision bu Erdogan ci wàllu am xam-xam, ci wàllu tabax, ci wàllu def xam-xam ci nation bi, ci kenn ku nekk nga def ko leader. Toute une société, kenn ku nekk nekk leader ci biir société bi. Ci gàttal, loolu mooy vision bu Fethullah Gülen, mais arrangé wul Erdogan. Erdogan bëgg na dëkk ba bari ay leader, ay chef d'entreprise, ay entrepreneur, mais bëgg na aussi ay consommateurs ci biir réew ma. Donc dafa dese tuuti doxalin ak politique occidentaux yi, mooy chaque instant dëkk bi war na développer, dëkk bi war na yokk, mais dëkk bi war na am ay baadoola yi ñuy noggutu, ay baadoola yi ñuy rey ci manifestation, ay baadoola yi ñu jaay dundu gu cher, ay baadoola yi ñuy fayeeku impôt te duñu ko sañ a bañ, ay baadoola yi dëkk ci ay kuux, mooy ay néegu ñax, ay baadoola yi doon ay victimes ci inondation. Tey képp kuy millionnaire ou milliardaire, bu inondation amee da ngay tuxu, parce que am nga beneen kër secondaire bu la permettre nga toxal fa sa njaboot, doo yëg inondation. Mais baadoola bi fu mu jëm? Donc chaque peuple a besoin des baadoola yoo xam ñoom ñooy nekk victime lépp lu xew. Accident yi métti yi ngay dégg, ñi ciy dee, ce qu'on appelle les baadoola, ñi amul xaalis, ñiy dugg ci auto transport, ñiy dajaloo ci oto bu fi ñeenti place ñu def ko juróom-benn place wala juróomi place, mu surchargé ba nga xamante ni bi fu ñett waroon a dee, juróom-benn fay dee. Ñan la? Les baadoola. Desitu politique occidentaux yooyu la Erdogan di imposé, te pratiquement mu ngi fépp ci àdduna bi, parce que ba léegi mënaguñoo génne seen bopp ci loolu. Ay benn benn nit ñoo am vision yooyu, jàpp ni ñëpp dañu war a tekki, ñëpp dañu war a am, comme ni ko Fethullah Gülen di incarné. Loolu nag, xalifa, bu ñu fa yeggee ci ab réew, dafay laaj autorité ba taxaw imposer boppam. Képp ku weddeete président wala nga taxé ko kàddu bu tegginewul, yoon def liggéeyam ci sa kaw. Ku bëgg démocratie boo xam ni da lay jox doole, lu la neex def, lu la neex wax, nga cherché ci ko faneen fu loola am. Mais loolu xamuñu ko ci démocratie yi existe ci àdduna